Attirant. Pare léegi il est sympa. Youssou Ndour laa daje léegi moom Abba. Youssou Ndour ne Pawlish, dama lay bëggee tout le temps, mais moment bi di Wally seddale sama xol bi, nee na ko Yàlla fay. Ma ne ko Wally imbécile la, mu ne ma xam naa ci loolu, parce que li mu way du wayu xale. Kon Wally, man mënatuma wax ci yow dara. Wally arrêté fee ku neexi Wally voilà. Mais Wally, ma topp ko moon wax ci affaire xale yi, parce que léegi il est mignon. Pare léegi il est attirant. Pare léegi il est sympa. Youssou Ndour laa daje léegi moom Abba. Youssou Ndour ne Pawlish, dama lay bëggee tout le temps, mais moment bi di Wally seddale sama xol bi, nee na ko Yàlla fay. Ma ne ko Wally imbécile la, mu ne ma xam naa ci loolu, parce que li mu fay. Ma ne ko Wally imbécile la, mu ne ma xam naa ci loolu, parce que li mu fay. Ma ne ko Wally imbécile la, mu ne ma xam naa ci loolu, parce que li mu fay. Ma ne ko Wally imbécile la, mu ne ma xam naa ci loolu, parce que li mu du wayu xale. Kon Wally, man mënatuma wax ci yow dara. Wally arrêté fee ku neexi Wally voilà.
Sorul sileen bi. Sorul sileen bi. Sorul sileen bi.